Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Abdou Lahad, maa ngi nuyu ñëpp tey siyaari ñëpp. Groupe jàng ak jàngale ku leen liggéeyal ku tedd ki. Maa ngi nuyu ñëpp di ñaan Yàlla suñu borom mu defal ñu màggal koo xam ni dañ koy nangu te jël suñu cant gi yëpp dugal ko ci biir cantuk sëriñ bi nga xam ne lu fa dugg Yàlla nangu ko, lu fa dugg Yàlla gërëm ko. Maa ngi nuyu ñëpp, ñaan Yàlla suñu borom defal ñu tawfeex. Kon liñ bëgg a leeral ci njëlbéenu waxtaan wi rek, comme noonu ñu ko waxee ci yoonu géej gi, du nekk waxtaan woo xam ne rek benn waxtaan lay nekk, waaye day nekk ay waxtaan yoo xam ni day wëy di dem rek ba keroog ñu koy mën a jeexal. Bis bu set ñu fexe ay bind yoo xam ni danañ ko jukkee ci yoonu géej gi. Kon loolu laa doon leeral. Mbokk yi, kon liñ bëgg a leeral ci baatub yoonu géej gi, ñu bëree bëri danañ koy dégg lu bëree bëri ci dunduk sëriñ bi. Waaye yoonu géej gi, wala ñu ne géej gi, wala nga ne sax Gabon, loolu baat la boo xam ne wala étape la boo xam ne benn étape la ci étape bu dundu Sëriñ Tuubaa. Am na étape boo xam ne moom la ñuy wax njëkk géej gi. Njëkk géej gi loolu mooy bi mu ganee àdduna ba 1895 ba muy dem Gabon. Loolu la ñuy tuddee étape bu njëkk géej gi. Étape bu géej gi nag suñ ko waxee, liñ ci jublu mooy 8 at ak lu néew yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa am na ko Gabon. Loolu la ñuy tuddee yoonu géej gi. Am na leneen lu ñuy tuddee yoonu jéeri ji. Jéeri ji loolu mooy étape bi nga xam ne at yi nga xam ne def na ko Mauritanie. Am na lu ñuy tuddee résidence surveillée, loolu mooy at 15 at yi nga xam ne am na ko Njaareem, te njëkk loolu mi ngi woon Thiéyène. Kon loolu mën na di leeral ngir nit ñi bu ñu waxee baat yooyu noonu ñu xam liñ ci jublu. Kon ma baamwaat ko, état bu géej gi bu ñu ko waxee rek liñ ci jublu mooy 8 at yi nga xam ne am na ko Gabon yu manqué tuuti. Mbokk yi, Serigne Touba, ku ne xam na ni jëmmam ji bi mu ganee àdduna rek daa teel a wuti Yàlla, jël iteem jëpp def ko muy lenn, mooy wut Yàlla suñu borom. Noonu la fi nekkee ci waajuram ci tënk ba bi waajuram di génn àdduna ci 1299 ci Mbàkke Kajoor. Bi mu génnee àdduna at la ci teg, ndax njëkk muy génn àdduna bi sëñ bi nekk ak moom, nekk naa moom nekk wu rafet, ba sëñ Moor bëgg ko, am cofeel gu dee ci moom, am yaakaarit ci moom, gis jeexiti mbaax ak nit koo xam ne am na lu mu dooni ëllëg, nga xam ne sëñ Mor Anta Sali gis teel na ko gis ci Sëriñ Tuubaa. Daan mbébét ci moom mbébét yu baax, ak daan sàkku ci ay nit ak ay wàlliw yoo xam ni nekkoon na ak ñoom, ñu koy ñaanal Sëriñ Tuubaa Yàlla defal ko li mu bëgg ak fa mu bëgg a dem ëllëg ak li mu bëgg ëllëg, Yàlla suñu borom sottalal ko. Loolu tax na mu amoon cofeel ci moom, daan ko ber lu bëree bëree bëri, ba Sëriñ Tuubaa nettal na ci lu bëree bëri Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ci an-Nubsatu al Mubaarak, nga xam ne naari gànnaar yi nga xam daan na ñëw ci Kajoor wala daan na ñëw kër Sëriñ Mor Anta Sali, ba nga xamee ne seen sëñ bi naari gànnaar yooyu noonu bëggoon na ànd ak ñoom bis dem Mauritanie wala dara wuti xam-xam wala mu am wuti ab loo xam ni, ndax moom fu musaan dégg Yàlla rek dafay xemmee ma dem. Waaye loolu lépp bëgg yooyu mu daan am, bëgg-bëgg yooyu mu daan am ngir bëgg a dem, Sëñ Mor Anta Sali musul deñ di ko wax ne ko toogal fii, yow li nga bëgg lépp Yàlla suñu borom dina la ko indil fii nga nekk, fii nga nekk nii. Daan am ay mbébét yu rëy ci moom, ak daan ko ñaanal suñu borom defal ko li mu bëgg, teel koo wóolu, teel koo féetale njàngaleem, teel koo jox ay responsabilité. Bi mu nekkee Sëñ Mor Anta Sali rek ci la ko nit ñëpp bëree bëree bëri commencé bàyyi xel, ba ci ñim bokkaloon daara, ñim ay ba ci ay ñi nga xam ne ay rakkam lañ, teel ko bàyyi xel. Waaye buuri àdduna yi it maanaam teeloon nañ ko bàyyi xel ngir gis jeexiti mbaax Gi nga xam ne teeloon naa feeñ ci moom, ba ci nettal nañ ci ay buur yu bëree bëri yoo xam ne sax tàkku woon nañ ngir bëgg ànd ak moom. Sëñ Tuubaa nag woo bi Sëñ Mor Anta Sali nekkee, li ma ko waxee léegi, mësul yëkkati dara, dafa jël léppam jox ko ko, jël boppam jox ko ko, ni ko Sëñ Basiru waxee, jël njëlamit jox ko ko, lépp lu mu am ci lu baax jox ko ko. Loolu li koy seede mooy Sëñ Dagana nee na ci An-Nusratul Mubaaraka, Sëñ Mor Anta Sali bu musaan dox ci biir këram sax ba gis loo xam ni da koo bëgg, mu ne lii ko ko moom, ñu ne ko Sëñ Bàmbaa ko moom, Sëñ Tuubaa ko moom, da koy wir ni ci moom la jëm, ndax xam na ne Sëñ Tuubaa lépp lu mu am moom la koy jox. Noonu la doxale ak moom, doxale ak waajuram, topp ko, liggéeyal ko ba mu gërëm ko, ñaanal ko. Bi fa waajuram jugee ba ca déwén si rek ca la woote nag yoonu murit. Mu xëy suba bisub samedi, mbirum Yàlla dikkal ko, mu xëy ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam déy na ma, ci niñ ko mën a wax firee ci firi mi gën a leer, déy na ma ne ma woo leen nag jëme leen ci loo xam ne du am njàngum kese mi nga xam ne moom laa nekkoon, waaye day am leneen lu ci dolliku, mooy ngeen futti ko nag wutu Yàlla, mooy ngeen futti ko wutu Yàlla, mooy woote boo xam ne mooy himma la ñuy tudde himma, mooy nit ñi yu suufe yi nga xam ne bëgg nañ ko ñu yëkkati seen itte, mooy nag futti ko ba set witt, bàyyi lépp lu dul Yàlla, maanaam wuti Yàlla, comme ni nga xamee ne moom loolu ci la nekkoon doon ko dund. Bi mu ko wootee am na ñu néew ñoo xam ne wuy si nañ ko, am na ñu bari dem, ndax loolu mooy sunnatullahi fil ardi, maanaam lépp Sëñ Tuubaa da doon dikk ngir yeesal diine, ngir jàngale war ko. Ginnaaw bi nga xamee diine nekkul loo xam ni luy màggat wala luy tilim wala nangam, waaye niñ koy jëfee, ni koy nit ñi jëfee ak yu ni mel, mooy dem ba indi commencé indi ay jafe-jafe ak yu ni mel. Su ko defee nag suñu borom li nekk sunnaam mooy yebal kenn ci, comme ni mu ko daan defee ci yonante yi nga xam yonante yu bari bari yónni na leen ngir ñuy defar nit ñi ak yu ni mel. Noonu lay tànne ci biir nit ñi nag ñoo xam ne ay wàllu la ñuy tudd wala sax ñu am yeneen tur, ñoo xam ne da leen yónni ngir ñuy defar, jàngale diine ji, defaraat ko, tarbiyewaat nit ñi, defaraat leen, xalaat yoon yi nga xam ne nit ñi maanaam ñu njëkkoon moom lañ nekkoon. Kon Sëñ Tuubaa loolu moo ko taxoon jóg, muy yeesal googu noonu. Yeesal googu nag dafa nekk ci jamono boo xam ne jamono bu rëb la, jamono bu doy waar, ñu bëree bëri xamatuñ ko. Moo tax képp ku ko musaana indi loo xam ne xëy na jamono sa jamono xamaguñ ko yu mel noonu, ñi lay da ngay nekk minorité ngay nekk, maanaam ñi lay topp ñi mooy ñi gën a néew ci njëlbeen gi. Ñi lay topp mooy ñi nga xam ne mooy ñu néew a néew lay doon, ngir ñàkk a xam li ngay wootee ak yu ni mel, ak jàpp ni sax lii ngay woote nii maanaam leneen la, waaye du diine jeeg xeet yu mel noonu. Moo tax bi mu xëyee woote Mbàkke Kajoor, ñu néew ñoo ko wuy si, am ñu ca ëpp dem, donte ña demoon am na ñu bëri bëri ñoo xam ne sax dellu si waat nañ ginnaaw bi. Mbàkke Kajoor googu la ko wootee, am fa ay benn at ba ñaari at, mu jóge fa di wër Mbàkke ba agsi ba ci Mbàkke Bawol, ba ci Daaru Salaam, ba agsi ba ci Tuubaa, di tarbiya nit ñi, di leen xemmeem loo Yàlla, di leen liggéeyloo, di leen jàngal, di leen moytuloo lépp loo xam ne Yàlla bëgg ko, di leen womat ci lépp loo xam ne lu Yàlla bëgg la ak ngërëmal Yàlla, di leen moytuloo ak tooñ, di leen moytuloo jaxasoo nit ñi, rawatina sax jigéen ñi nga xam ne àndut ak loolu, àndut ak kuy wut Yàlla. Ñu ànd ak moom lu mu gën di dem nag, lu mu gën di dem nag ba ci Mbàkke Bawol gi mu nekkoon nag, ba ci Daaru, après ginnaaw bu fi jógee dem Daaru Salaam ba di ñëwee Tuubaa, da ngay gis ni jamono ju ne mbooloo mi day gën a yokk, ndax jamono boobu noona dafa am loo xam ne moo amoon ci réew mi, mu am lu mu lëkkaloon, mooy woote Sëñ bi dafa am lu mu lëkkaloon ci réew mi, mooy dafa tombeek tubaab bi. Woote Sëñ Tuubaa bi nag dafa tombeek tubaab bi, dafa tombeek tubaab bi nekk ci réew mi, bëgg fee moom it am lu mu jëmbat ci réew mi, am lu yoo xam ne daf ko bëgg a samp ci réew mi ak yu ni mel. Tubaab bi nag bi mu dikkee ngir mu samp li mu bëgg a samp, dafa jël ay doomi réew mi ñu bëree bëri ñoo xam ne daf leen a def ay ñuy way toppeem, maanaam lu mu bëgg rek ñu nekkal ko ca. Ni mu ko defee nag mooy créé na fu bëree bëri ay ñoo xam ne ay buur lañ. Buur yooyu li mu ci jublu woon mooy fexe ba li mu bëgg ñoom ñu ko koy defal. Maanaam ni jamono boo xam nit ñi dañoo bëgg am pal, dañoo bëgg njiit, dañoo bëgg daraja ak yu ni mel, nga jël pouvoir yu toll noonu nag jox ko ay nit, ngir délégué leen ko ngir mën leen a jëfandikoo ci seenu kaw askan. Moo tax ñu bëree bëri sax maanaam bu ñuy fàtte ni maanaam tubaab bi du caagi ne tubaab bi ci boppam moo dëngiteem gi ci biir réew mi Ak ñi nga xam ne doon nañ leen sonal ci Sénégalais yi, ñoom rek ñoo ko doon def. Waaye daa am ñeneen ñoo xam ne ñoo ci doon jàppale tubaab yi. Kër ay nit ñu bëri ñoo xam ne ay buuri ci lañ am, ñoom créé ñoo xam ne ay Sénégal lañ, di leen jox alal ak yenn pouvoir yi, ñoom ñu leen di doxal ci liñ bëgg. Am na ñoo xam ne ay agent secret lañ woon, am na ñoo xam ne lu ñu mës tubaab bi lañ doon liggéeyal ci ni mu ko bëggee rek, ci ay liggéey yu wuute. Ba ci sax chef de canton yooyu nga xam ne tubaab bi créé woon na leen, ñoo doon jël Sénégalais yu bëree bëri di leen sonal, di leen laaj ay galak ak yu mel noonu. Nga xam ne képp koo xam ne nanguwoo ko woon a joxe, dañ lay sonal, dañ lay duma, futti la, yenn loolu ay mbir teg la ci naaj wi. Mooy yenn photo yi nga xam ne dangeen ko faral, yenn photo yi nga xam ne dangeen ko faral di gis, ñu sonal nit ñi genn xeetu sonal goo xam ne maanaam ëpp na. Buur yi it doon def noonu, maanaam gox bu ñu dugg it maanaam sonal nit ñi, jàpp leen ay jaam, jaay leen doole, di jëfandikoo maanaam seen doole ci seen kaw. Maanaam kuñ mën a néewal doole ñu néewal la ngir xupp la. Ndax képp koo xam ne mënuñu laa utiliser rek wala xam ngaa dëgër bopp rek, maanaam dañuy jëflanteeg yow ci violence. Maanaam loolu nag tisaaroo woon ci réew mi ci jamono booba, nga xam ne xupp gu metti ak dund gu méttee méttee métti ci gàttal rek moom la nit ñi doon dund. Loolu nag mu tombeek bi Sëñ Tuubaa wootee maanaam jëme nit ñi ci Yàlla, maanaam nga xam ne loolu moo wax léegi ne tubaab bi bu ñu musaan a bëgg dara ci nit ñi di leen laaj galak yu mel noonu, nit ñi bu ñu musaan a bañ dañ ciy sonn, dañ ci sonn, noonu la ñuy sonnee di leen sonal ak yu mel noonu. Sëñ Tuubaa nag woote woote boo xam ne nit ñi dañuy fàq di ñëw ngir Yàlla te Yàlla tax, maanaam amul dara lu mu leen dig luy teew, amul dara lu mu yor it lu mu leen jox ci saaxir nii luñ mën a maanaam luñ mën a gis lu dul mbirum baatin. Ñu gis ne nag ñëpp fàq, am réew mi yëpp daw jublu si ci moom. Kajoor la ko defee, ginnaaw mu ñëw Bawal, maanaam Kajoor ak Bawal ak Ñàmbur ak maanaam doomi buur yeeg jarbaati buur yeeg ñëpp commencé daw nag fàq si, maanaam wuti Sëñ Tuubaa, ngir ne maanaam day mel ni daal daa am luñ soxla woon ci seen xel wala seen ruu loo xam ne mënuñu ko woon a ñàkk. Day mel ni dañoo jékki-jékki rek gis ko Sëñ Tuubaa, gis Yàllaa googu mu Yàllaa woon nag ak woote boobu mu doon def te Yàlla rek tax, Yàlla rek lal ko. Yàlla day mel ni da ko jékki-jékki tàggatal nit ñi, ñëpp commencé topp ko. Nga xam ne loolu moo tax fu mu musaan a nekk nit ñi commencé fa bëri. Mu déplacé bi mu nekkee Mbàkke, nit ñi commencé bëri, mu sos Daaru Salaam. Daaru Salaam gis nga nit ñi tàmbali fa bëri. Nga xam ne bi mu fay jógee 100 nit la jël jox ko Maam Cheikh Anta, maanaam 100 nit bu manqué benn ak Maam Cheikh Anta muy 100, mu jël lépp ñoom ñëpp jox ko ko. Touba nit ñi bëri woon fa ba muy jógee Touba bay dem Mbàkke bari, maanaam yëngu yi nag daa tàmbali Touba. Loolu nag xam ngeen ni comme ni ma ko waxee léegi, bu loolu wéyee day mel ni kat tubaab bi li mu bëgg ci réew mi du ko am, jafe-jafe yi daal tàmbali. Kon foofu laa bëgg a yemale waxtaan wi, ci beneen yoon ñu dikk fi, ñu dikkaat tàmbale waat foofu, wéyaat rek di ko leeral ba keroog ñu ci am liñ.